Information, information, gars yi, li ma leen waxoon teg nañ ko ci kaw taabal bi. Macky Sall, Mame Mbaye Niang, Aïssata Tall Sall ak seen yeneen kulunaa dof yi, reykatu nit ñi. Démb ñoom ñëpp a daje fii nii Paris, ñoom ñëpp fi daje. Li ñu bëggoon defaral pro le 23 septembre, kon ko antootul fii nii France, Italie lañ koy waaj a def. Xam nga lan la ñu def? Dañoo télécharger Sweet Beauté, télécharger ay vidéo, def ko ci ay camion. Li xewoon Amérique, loolu la ñu bëgg a dem defi ji Italie. Donc patriote dinañu sampu te tax te laxasaayu, ñun ñëpp ñu àndandoo dem Italie. Gis nga jamono ji ñoom ñëpp a takku, kon ko pro ñëwatul fii nii France, ñoom ñëpp a ngi takku jëmale Italie. Donc jamono ji Macky Sall ñëw na fii nii France, sotti na leen xaalis, sotti na leen xaalis de. Te démb Mame Mbaye Niang osé na ñëw génn ci caméra yi. Gars yi, lii information la. Ñii di jàppal Macky Sall tànk ak Adji Sarr, ñoom ñëpp a laxasaayu di jubali yoonu Italie. Lii doy na waar de, lii doy na waar.
Njool, lan la?
Man tiit naa de, tiit naa de. Ah, baax na.
Son Excellence Diomaye, maa ngi nii door a yeewaat nii, nekkaat ci 112 heures yi faa mu sap sàpp na patriote yi yëpp génn. Son Excellence, patriote yi kontaan ñu si sa ñaareel bi. Ab sa fay ñëwaati naa. Ab sa fay dimbale ñu. Ab sa fay, ngir Yàlla, yaa ngi gis suñu vidéo yi, wàcc ñu. Ab sa fay, ñu nañu xeex lu métti, perte lu bëre, am fu ñu buggee jëmee réew mi ngir Yàlla ak yeneen bi. Ab sa fay, régleel sa bopp bi. Nga xam ni Sénégalais yi caaxaan gii nii génn nañ ci bu yàgg, ñi ngi ci beneen level, ñëpp a yeewu jamono ji. Ab sa fay, dimbale ñu. Son Excellence Diomaye, téel ñu sa ñaareel bii. Chaque fois mooy créer ay détails, ñun soxla ñu détail jamono ji. Ab sa fay, ñun bañ ñu la, jëf yi ngay def la ñu bëggul, parce que ñun loolu lañ doon xeex. Ab sa fay, respectel martyr yi. Ab sa fay, respectel nit ñi. Ab sa fay, ñoo la gën a soxla projet bi. Ab sa fay, si fan nga ñu bëgg jëmee ay, dimbale ñu. Ab sa fay, ab sa fay, wàccu ñu, baax na.
Di wax salaamaaleykum. Sama message bii nag, damaa bëgg ngeen partagel ma ko ba mu egg ci première dame Absa Faye. Absa Faye, première dame, première dame yi fi jaar ak yow sa première dame bokkut. Yow sa première dame bokkut ak première dame yi fi amoon. Dinaa la nettali première dame yi fi amoon. Ay yalwaankat ak i wayaankat ak i fecckat ak i taxawaalukat ñoo leen fal. Yow nag sa première dame, ñi leen fal ay bañkat, ay xeexkat, ay liggéeykat ñoo leen fal. Ñee nag ña leen falan ay wayaankat lan ak i sàmba mbayaankat ak i tekkati dil ñoo leen fal. Moo waral ñi yor ay mbuus di ci def ay lekk ne dañuy social. Yow nag ñi la fal ay xeexkat lan, ay liggéeykat, ay ñafekat. Boo amee social, xam nga foo ko yóbbu? Demal ca kaso ga, wala nga dem ci ñi nu suul seeni doom, wala nga dem ci ñi nu làggal seeni doom ngir sa jëkkër toog, nga def ak ñoom social. Soxna Absa Faye, yow ordonnance bokk na ci sa social mooy xoolal patriote yi nga xam ne xeexal sa borom kër moo waral ñu dagg seeni tànk, toj seen ak mbàq, ubbi seen biir, nga dem taxawu leen, ñu fexe ñu wér. Yow ci ñooñu nga war a social. Soxna Absa, xam nga ci ñan nga war a social? Mooy ñi nga xam ne seeni doom dañ doon xeexal sa borom kër ba wàccab liggéey, seeni ndey toog, amatuñu góor gu leen yor, nga dem social ci ñoom. Soxna Absa Faye, ma wax la ci ñan nga war a social. Soxna Absa Faye, mooy ñi nga xam ne ñàkk nañ seen ab liggéey ngir sa jëkkër toog. Soxna Absa Faye, yow waroo yem ak ñee doxalin, parce que ñee xam nga lu doon wër: ku tagg seen jëkkër, ku way seen jëkkër, ku yëkkati seen jëkkër ci ay tappale ak i fen. Ñoom ci loolu lan doon social. Waaye yow sa jëkkër soxla loolu. Sa jëkkër xam nga lu mu soxla? Ndaw ñu liggéey ba am seen entreprise bopp, mën a yor seeni ndey, mën a yor seeni baay ba kenn du leen sarax. Sa jëkkër loolu la soxla. Sa jëkkër xam nga lan la soxla? Don de soi pour la patrie, maanaam nga fexey samp ci sam réew loo xam ne nii di nga ci mën a jàppale ñeneen ba ñooña mën a samp seeni projet, mën a jàppale ñeneen. Loolu sa jëkkër soxla. Soxna si, xaaruñu la ci ay mbuus, xaaruñu la ci sarax, xaaruñu la ci yenn yi.
Li ñuy xaar ci yow mooy lan? Ngeen yërëm nit ñi, ngeen fexey ba justice am. Neel sa jëkkër doomi jàmbur yenu rey na ci def liggéey. Neel sa jëkkër dëkk yii sori amunu courant, seeni poto courant màggat ba tëdd. Neel sa jëkkër social boobu la Sénégalais yi xaar. Soxna Absa Faye, neel sa jëkkër tëli ndàngal ma làmbaay kër Samba Kane depuis 1960 ba léegi ab raaraan la boo xam ne bu nawetee jigéeni biir ju fa jaar dee, kenn mënatut a bay, kenn mënatut a sàmm. Neel sa jëkkër sàcc jur gi nekk ci àll bii, jur goo yar ngir bëgg cee am dara ëllëg, sàcc si ñëw na ko tonget yóbbu. Soxna Absa Faye, ñun loolu la ñuy xaar ci yow. Soxna Absa Faye, xam nga lu ñuy xaar ci yow? Hôpital yii nga xam ne am soj dong ñu ruiné sa poos ba mu set wit, nee ko na ci wax. Soxna Absa Faye, xam nga ban social la ñuy xaar ci yow? Neel sa jëkkër insécurité bi nekk ci réew mii na ci jóg ngir askan wi noppalu. Soxna Absa Faye, xam nga ban social la ñuy xaar ci yow? Ah, xam nga ban social la ñuy xaar ci yow? Suuf si nu caxat-caxatee ci àll bi te maire yi def ko, nga wax ak ñoom ba kenn ku ne mën a jotaat sa suuf, man di ci bay di ci sàmm. Soxna Absa Faye, la dal première dame yi warulaa dal. Yow sa jëkkër soxlawul ngërëm, xam nga loolu la soxla? Sénégalais yépp ñàkk jot di jóg fajar di liggéey ngir mën a teral seen bopp, loolu la sa jëkkër soxla. Soxna Absa Faye, nga fexey sensibiliser sa moroomi jigéen ba néeg yi ñu tëdd di seetaan ay film ak i théâtre ak i indo, nee leen nan ko teg ci suuf, génn dem daani seen doole. Nee leen seen moroomi jigéen yi nanu dem xami seen diine. Soxna Absa Faye, ay waay, yërëm nu ngir Yàlla, yërëm nu, yërëm nu, barke Alxuraanu Karim, yërëm nu ah.
Billaahi, xoolal Jomaay, gars yi ñu ngi wax nii di wax rek, mais dañu am kersa si yow. Fii yow rek yaa ñu mun a dimbali, yow yaa mun a dox si suñuy soxla. Donte yow Sénégalais yëpp yaa leen jiite de, mais dafa am ñoo xamante ne yaa sacrifié seen lépp pour yow nga toog foofu nga toog. Moo tax da nga war a bàyyi xel ñooñu. Barki Seydina Mohamed, bàyyi Jomaay booy dee nii ñu bëgg affaire yi bëgg a niil nii si zéro tamit, loolu dafa doy waar quoi. Barki yaa Rasuul, loolu mën a taxaw ci loolu leer, loolu mooy farata, loolu mooy Pastef dëggantaan. Ndax ay nit ñoo doon jaayante pour yow nga toog foofu ba loolu fekk leen si. Kon ñooñu waruñu dem mu niil nii seen ginnaaw mel ni dara musul xew. Loolu rek moo metti gars yi. Billaay, ñii di wax ni ñëpp jàppaluñ la en merewuñ la, loolu rek moo leen metti. Boo ko saafara woon tey jii si nga xam ne Sénégalais yi yow ak Sonko lañ jël yamale leen benn benn. Waaye ñun amuñu xaar ma Yàlla ak kenn, mais lépp lu ñu bëgg pour réew mi moo tax, pour bañ ëllëg lii mel genre yi mel nii di xewaat, ñuy jëlaat ay doomu Sénégal di leen rey si lu amul benn njëriñ, ay nit génn di fen naan ay drone moo leen rey. Loolu rek war na tax ñu leeral li war a leer. Barki yaa Rasuulullaay, bàyyi jàppaleel jaamu Yàlla, affaire yi leer bàyyi.
Sama gars yi, temps yi dëkk bi bëri na bruit trop, mais dama leen wax rek, àdduna Yàlla dafa wàcc ñaar nit, dafa am ñuy liggéey, am ñuy wër di wax. Ñiy liggéey buñ tontoo ñiy wër di wax dañuy tardé, ñiy wax tamit buñ noppee rafle. Moo tax na ku ne focus ci li nga nekk rek, loolu kese la, yii yëpp jaru ko.
MC Bawol, artiste rappeur activiste. Waxuma ko nga ne ma yow yaa ko wax. Sa patron bi waxul dëgg nga ni déedéet, sama sëriñ moo waxul dëgg. Faal, àdduna jëru ko di. Ex patron de dégg nañ ko fi ba tàyyi, ancien patron, mais ex sëriñ duñ ko dégg mukk. Te nga bañ a jënde sa patron bii sab sëriñ, jëru ko de. Sa patron bii, sa kër gii ngay liggéeyee, te nga koo bañ a jënde sa kër sëriñ bii, parce que jëru ko. Les politique la, ñee dañuy politique. Te mu la koo bañ a jaral. Faal njaga yaaram na la ko bañ a jaral. Tagg fas yéene ne ci dëgg rek. Su fekkoon ni sax dangaa jubbanti sëriñ bi parce que dafa nekkul ci dëgg, mais li sëñ bi wax mooy dëgg, parce que lu ñëpp gis la, ay waxam la ñu toxal, ay waxam la ñu sensé. Yow nga ñëw ni sëñ bi liñ ko waxal lépp moo ko wax. Waa D-Média ñoo am dëgg, jëru ko de.
Lu leer nag laa lay xamal.